Mbokk internet KS TV, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen sargal bu baax a baax, di kontaan ci yéen saa su nekk ci cofeel bi ngeen am ci KS TV Sénégal. Tey nag ñu ngi waat fii nga xamante ni mooy marché bu bees, doon wax di waxtaan, nar a waxtaanee góor ñi nga xamante, jigéen ñi nga xamante ni nekk ak homme marié yi moo leen gënal foofu nekk ak homme célibataire yi. Loolu lan moo koy waral? Célibataire yi ñoo takkatut wala homme marié yi ñoo gën a gaaw célibataire yi? Kon nag su baaxee tonton woon ñu dox nànk gis population bi, laaj leen seen ñàngat ci suñu thème tey bi. Mbokk internet KS TV, ñu ngi fii ci salon Dieng Ndiaye, nañ koy seet si fii, laaj ko xalaatam ci suñu thème tey bi. Madame, c'est madame comment? Madame Guèye, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, soxna si.
Madame Guèye, ñu gis ni léegi xale jigéen dañoo jël benn tendance, mooy que dañoo viser les hommes mariés. Loolu lan moo ko waral pour selon toi?
Ah, en tout cas doy na waar, dina xaw a doy waar nag ma commenté ci, parce que deuxième femme laa. Fiir naa lool, bëgguma ko laa sama jëkkër, bëgguma ko ko jege, parce que dama ko bëgg franchement. Mais tamit li ñu xewal moom rafetluwuma ko, parce que xale yu jigéen ñi bëgg nañu xaalis. Bu fekkente ne femme mariée aussi, buñ la xoolee xam ne am na noo mel, il faut ñu jéem a ñeme sa jëkkër, parce que dañuy yaakaar ni fi mu ne loo am rek sa boroom kër moo la koy jox. Mooy waral ñuy ut boroom kii, maanaam boroom jabar yi. Xam nga, muus nañu, yeewu nañu, doy nañu waar. Charmer jëkkëru jàmbur, fexe ba nangu ko, nga toog nag. Waaye demee nag, li ma ca xam rek mooy yow muy jigéen, en tant que jigéen toog di sëy, amal fulla, amal fayda, gérer sa bopp, xam ki nga doon, bañ a dox daray ñàkk fayda. Parce que tamit du xale yu jigéen ñi kese. Da ngay gis ko am jëkkër sax di taxawaalu, da ngay gis ko am jëkkër topp jëkkër jàmbur. Te loolu tamit pour man nekkul loo xam ne lu rafet la ci ku toog di sëy, parce que jamono ji moo doy waar, doy waar boo xam ne xale jigéen bëgg nañu xaalis, seen bëgg-bëgg bari na te nangu ñoo ñafe. Te jamono jii ñu toll nii, mën naa ne boo ci wàññee 100 yi ñi ci, maanaam ñi nga ciy seppi ñu baax wala ñu jub bariwul, parce que pour ñoom lépp dafa war a yomb. Bëgg nañ ci iPhone yi, bëgg nañ ci cheveux yi, xam nga. En tout cas daal yéeme na daal ci jamono ji. Mais en tout cas man deuxième femme laa, fiir naa, bëgguma ko laal sama jëkkër, bañu ma ci dara nag.
Yaa ngi da ngay mettre en garde xale jigéen.
Gérer naa sama bopp, man moom tiituma sama côté, parce que xam naa ki ma yor. Te en plus bañuma sama jëkkër tamit takk ñeenti jabar, ndax góor kenn mënu koo fiiree. Mais su demee tamit bay takk, bañ a def dara lu ñàkk fay dara, xool ki mu bëgg mu takk ko, indi ko, ñu bokk wërsëg bi, parce que wujji du dara, bokk wërsëg la rek. Mais man daal wax dëgg Yàlla, gëmuma tamit ñuy fooye seen bopp, di ñàkk fayda, di waye diloo seen bopp, topp ci jëkkëru jàmbur yi. Rafetlu ma ko daal. Xam nga tamit yaa ngi toog yaakaar sa jëkkër doxaanul et tout, fekk ma ngay toj dëkk ba, ngay romb ci koñ di ngand ngandul, fekk ndeysaan xale jigéen ñi ngi bëgg a rey sa jëkkër di ko mbaraan. Mais tamit ah, kenn mënu ci dara de, xanaa gën a mën a defaraat toogaay rek, te xale yu jigéen tam dem liggéey daan seen doole, te xam ne fii lu la liggéey mayul leneen mun la koo may. Parce que bu fekkante ne yaa ngi topp ci góor, bari na ci góor ñoo xam ne boo toppee ci ñoom it am na lu ñu bëgg ci yow. Donc buñ ko xasee ba am, jeex na. Te après lan moo fiy des? Gàccaloo sa bopp, gàccaloo sa njaboot. Tey mën nga def li ngay def, nëbbatu, yaakaar ni kenn yëgu la. Donc kenn mënul nëbb Yàlla. Te jamono ji nag lépp loo def yaakaar ni nit ñi xamuñu ko, xam nañ ko, dañ la bàyyi ci biir, xam nga. Donc lépp lu nit di def daal, pour man na doon lu rafet.
Ci waxtaan bi tamit, ci li nga tudd affaire xaalis, affaire ñu gis ni Sénégal léegi, sama mbokk yi laa koy commencé, muy nit yi siw yi, muy doon théâtre kat yi wala ñoo xamante ni ay woykat lañ, ba ci animatrices yi, présentatrices yi, dañuy am borom kër, ñu defal leen àdduna li ci biiram, may leen 10 millions, voiture, ba ci këyitu kër, ñu dawal benn un mois ñu ne sëy bi tas na. Loolu gisoon ni am na tamit lu muy joué.
Ah, en tout cas daal doy na waar torop torop torop. Benn, xam nga dañuy bëgg tamit gis leen ma ba buñ leen mayee yenn valeurs yi ñu publier ci internet bi. Te mun pour man làmmiñ lu mu dugg du dem, cat baaxul. Ndax tey mën nga toog fi nga toog, sa jëkkër defal la àddina ak li ci biiram, mais mu doon sutura. Mais comme léegi moom affaire yi concurrence la, buñ la mayee 10 millions, 20 millions nga publier wane may nañ ma nangam ci jigéen, jigéen gaa dara jomm ko. Mais pour man Sutura dafa baax ci lépp, parce que alal du sëy, alal sëyul pour man. Xam nga, wax nga ko sànq, nee nga ñi ñuy may 10 millions, comme affaire yi ni mu melee ni tulleeg maar la mel ni mbaaju ngerte ci internet bi, beneen affaire la. Mais man daal, pour man, sëy du alal. Sa jëkkër boo ko bëggee, bu la defalee ak bu la defalul yépp, di nga ko muñal. Mais léegi nag jamono ji moo changé, xale yu jigéen ñi bëgg nañu xaalis te ko amul duñ sëy ak yow. Ba tey ñii baax ñi ngi baax, ñii bon a ngi bon. Ñi nga xam ne bëgguñoo sëy aussi ba tey ñi ngi fi, mais ñi bëgg a sëy ñi ngi sëy, ñi ànd ak seen ngor ba tey ña nga ca. Ndax am na ñoo xam ne seen jëkkër amul dara te ñi ngi ànd ak moom ba Yàlla ibbil leen wërsëg. Donc alal sëyu, man ndax dëgg Yàlla rafetlu ma ko, rafetlu ma ko. Ku nekk nag ak sa gis-gis.
Macha Allah, ah, ñaareel lay doon la puissance. Dëgg du neex, waxtaan bi neex na trop, kontaan naa ci yow trop, di la jaajëfal, di la wax ni dinaa fi ñëwaat incha Allah, ñu gën a waxtaan ci salon bi.
Benn problème, man tamit kontaan naa, parce que kii la indi fii sama lépp la, ndax commencé wu ma fii, damay commencé mënuma dara. Moom laay mii ma woo ko, mu di ma dolli xel, jàppale na ma nag côté bu ne, ndax lii may def nii dama koo bëgg, mu nekk sama biir xol. Même bu ma ci amul dara sax, dama ciy dem ba jeex, te ba dara doonulee dara moom la. Kon moom mii laay sant di ko gërëm, di sant nag sama boroom kër, jàppale na ma, fekk si na ma moom aussi ci liggéey bi, jàppale ma, suturaal ma, soutenir ma, macha Allah, mention spéciale. Ma nopp ko lool nag, bu ko kenn jege, bu ko kenn xool. Waaw kay, pour man rek la, bu ma kenn.
Te ne dégg ngeen deuxième dame lu mu wax, monsieur moom boo kenn xool, bu ko génn jege. Yéen xale yu jigéen ñi, faites très attention nag, madame mii xam nga ni caaxaan. Kon nag leen ñu ngi jàllaat xool keneen, laaj ko avem ci li nga xamante ni mooy suñ temu tey.